Leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Man maa nekk nit koo xam ne man damay joxe dépression. Oui, je donne la dépression. Su ma la bàyyee ni dootoo focus ci sa bopp. Foo toog man ngay xalaat, foo toog man ngay jëndeer, dangay toog di gaaruwaale tout le temps, parce que man maa mel noonu, man ngay bàyyi xel tout le temps. Waaw, te man nag bu ma xasee ba bàyyi rek bàyyi naa. Vraiment, wax dëgg Yàlla, j'ai pas de temps, je me profite très bien avec mes enfants. Li ngay tegoo baax na. Ki ne li ngay tegoo baax na. Ah, man de li may tegoo na set rek, na set te xeeñ neex, li ci des lijjantiwuma loolu, du noonu. Waaye kaa yi nag bari na nag, laa ilaaha illallaah, kaa yi bari na. Laay, kaa yi bari na, bari na, bari na, kaa yi bari na, bari goo xam ne fi mu toll nii non, man dama jaxasoo. Waaye démb nag neex ngeen nag, démb neex ngeen. Waa Mbarakata bu Paris, Rox, doo ma jox invitation ma seet si la. Chéri, ñëwal. Rox kay bijou rek si Berta. Ah waa, mu ngi noonu. Or mooy lépp, mooy denc. Leneen li ci des yépp gaspillage la. Jënd yére yu bari gaspillage la. Nit ki boo yoree njaboot, dangay dem booy denc nii sa xaalis, dangay jënd or denc. Fi mu toll nag or bi wàcc na, or bi wàcc na de. Belgique mu nga fa nekk gramme 110. Sénégal or bi dafa cher, or wàcc na. Gramme 110 la. Bu yeboo kuy jënd na nga profité nga dem nga jënd. Te bu ngeen di jënd, ngeen bàyyi xott yi ngeen di jënd, ngeen di jënd sur poids. Waaw, or bu diis boo koy jënd doo perte. Bis boo ci amee soxla di ko jaayaat da ngay gagné. Non, c'est bon, baax na. Bee passé 120 la woon. Man bëgguma 21 carats, chéri, man 18 Grazilia laay takk. 21 dafa xonk ci man, j'aime pas. Waaye Rox, li nga sañse tamit lan la nga jong? Ah waaw, mu ngi noonu, nekk ci sama bopp rek, nekk ci sama bopp laa nekk, sangu. Nee naa la man été damay nekk ci sama bopp, problème bi loolu la. Maam bu bu maam Njaay savon. Non, man duma takk 21, chéri, bugguma ko noonu. 21 moo gën am gaara. Waaye yéen moom ngeen bëgg, waaye ku nekk nag am nga droit bëgg li nga bëgg. Man dewuma ay xew bay ki vraiment, man yu may sànneekoo noonu rek, j'aime bien. Ah, ku nekk ak li nga bëgg, du noonu. Man je vis en Europe, vraiment dewuma ay daayira Maam Jaara, dewuma ay kii. Vraiment yéen ñi nekk ci sumu yooyu, sumu sunu Mali yi yooyu kay, bu leen neexee. Man tam awma droit dund lu ma neex. Vraiment dewuma xew, dewuma fu ñuy yebbee. Ah, je veux des trucs seulement. Ah vraiment, Rox, sama chemise bu rouge bi, chemise bu rouge bordeaux, pourtant daaw laa ko jëndoon, H&M la. Kii la woon H&M boo xam ne kii la génnoon daaw la woon. Ah, H&M la. Ah vraiment, ah en tout cas yi may takk vraiment c'est très joli. Waaw, dëgg Yàlla. Bii pa ceenu américain yi la ma rëkkal, ceenu américain yu ngand yooyu, 48 grammes bu ne mut ci man. 48 grammes dama ko doon aar di ko fa bàyyi. Ceen yu ngand yooyu américain yu diis yi moom laa laal, 48 grammes dama ko doon aar. Keroog bi ma demee moom laa doon mottali. Laalaale ñaari lam rek. Lam yi moom diisul, lam yi bu ne 15 grammes 7 la, nga boole ñaari lam yi mu nekk 30 grammes et quelque. Yaa am goût. Ah vraiment, dëgg Yàlla, jënduma or pour sañse, damay jënd pour denc sama xaalis. Su ma amee sama condamné, xam nga damaa bëri condamné fii bëccëg 1 euro, fii bëccëg 3 euros, du noonu. Su ma dajalee sama condamné ba mu egg, su ma ko dajjee dem jënd ko sama yëf. Ah, wax dëgg Yàlla, jonante bi faal moom mu ngi ci boppam. Ah, noonu la, boo yoree njaboot moom moo gaspillage, du noonu. Rox Dégg nga italien? Non, non, dégguma italien, tuuti rek. Léegi Rox, dangaa tubaabe, yàgg naa tubaabe de chéri. Man la neex rek may dof dof lu nii di jaxasoog dof yi. Mais attends, je voulais te dire quelque chose, je suis très humble. Man maa duggoon ci dof yi rek di leen yëngal noonu di cokkaas. C'est que damay an yeewu, lool la rek. Waaye àdduna du yàgg ba ñu doon man. Fi may dem duñ fa dem, fi muy dugg duñ fa dugg, li ma yor yoruñu ko. Maa mën, maa ëpp doole, waaye damaa humble. Su ma anuyee damay jaxasoog dof yi ak forox sër bu ñuy wax, may jokkalanteeg ñoom ñuy benn bennal. Quand je m'ennuie, je fais ça. Mais attends, je ne suis pas bête. Ça me fait plaisir quoi, que may des fois ma cuq leen noonu, ñu dem tontu ma, taf ma, j'aime bien. Fi mu toll dama décidé, fi mu toll bàyyi leen. Xam nga tàngaay la nii, bàyyiwuma leen de, tàngaay bi la. Tàngaay bu jotee nii damay focus ci sama bopp, profité ci naaj bi, waaye bàyyil ba sedd bi. Tàngaay bi la. Ñuqati nañ ma nag ba sonn, ma ne pat parce que taluma leen, damay vacances. Tàngaay du ma ci xuloo, du ma ci xeex, du ma ci gaaruwaal, du ma def dara, damay nekk ci sama bopp. Waaw, damay nekk ci sama bopp, profité dem samay vacances ak samay doom. Bu seddaay bi nag ñëwee, nga xam ne mu ngi neige, mu ngi taw, aw ma benn endroit bu ma jëm. Ci laay ràcc sama lëf pokoleeru, ku ne ma cuq la, ku ne ma ñuqati la, di leen gaaruwaale, ñuy génn benn par benn di tontu. Des fois ma tooñ leen, cuqati leen, rëq kii daw, ngàdd kee daw, ñoom ñëpp génn def bolok, dajaloo, rangeloo ni ay boolu tegle. Mais fi mu toll nii moom nekkul question que niveau bi dafa yéeg, parce que fii niveau bu yéeg amu fi. TikTok sala ñàngi cagajee fi daje, ancien gloire yi, gainsman yi, dóorkat yi, ah, ak jéegi nga xam dañ leen a fase fase bu ñaaw, fase waa leen ak seeni doom ñoo fi dajaloo. Kon TikTok fii niveau amu fi, personnalité amu fi, nous sommes tous pareils. Dañuy noppaliku rek ak reprendre. Man nag fi mu toll maa ngi congé, joxe naa leen rendez-vous ba côté octobre noonu, novembre, bu naaj bi kiyee. Ah, TikTok moom wax dëgg Yàlla, boo bëggee dégg dëgg moom sala ñàngi. Waaw, fii kay boo bëggee ay tu vois je sais, da ngay dem Snap, waaye fii mooy kër caga ji. Waaw, na wax dëgg. Man su ma gisee sax xale bu naan bonjour mademoiselle monsieur, ay reetaan la may def. TikTok amul le r, TikTok amul choco choco, sela ñàngi. Vraiment namoon naa leen nag, nga fan yi mooy loolu. Voyage dafa tegle, Paris fii, Belgique fii, yëf yi tegaloo, manqué woon ngeen ma. Mbote na yo, mbote na yo, mama na ngai, sango nini ozali, ozali sango nini, mbote na ngai, nazali na Bruxelles, nazali na Bruxelles. Tokos, tokos sango nini. Man nag sama làkk préféré bi nga xam ne moom laa gën a bëgg, sa copine bi vous rassemblez kura kooku maa moom bi ñu nekkee xale dañ doon wax ay seex lañ. Dañu daan niroole, surtout bi may xeesal ci leen gënoon niroo. Man j'aime bien fi mu toll ci kii laa, man damaa bëgg congolais yi. Lingala moom mooy sama làkk préféré ci dëkku Afrique yi ak Swahili moom lay jàng. Lingala làkk bu ma neex la, maa ngi koy jàng, j'aime bien, maa bëgg congolais yi. Good morning, Rokhaya. I love you from London. I love you too, baby. I love you too. Tableau bu Rox, nuyu naa la, yéen a ngi ci jàmm. Waaye fan yi moom awma benn relation. Waaw, fan yi moom wax fa dëgg Yàlla gënante bi, awma benn relation, mais dafa am koo xam ne ki ma bàyyantele woon fan yi mooy toppaat sama ginnaaw. Man ci laa xamee ne sama loxoom ci soos bu tàng jër. Non, fan yi ki ma bàyyanteloon daaw mu ngi waa toppaat nii sama ginnaaw. Ci laa xam ne man mii Tubaarikàlla, macha Allah, maa ngi dëbb réew mi, sama loxoom ci soos. Dëgg la, luy loolu. Ah, mu ngi ciy dawaat de, mu ngi ciy dawaat di ci topp. Nee naa ko may ma nag ma xalaat fi mu toll nii moom yëfi du yombee noonu. Ah, waaye maa ngi gërëm ndeysaan, maa ngi gërëm Sophie Gueye, Sophie Gueye borom Belgique. May wax rek ne ndeysaan àdduna du dara. Sophie Gueye dañoo daje ci foire bi, mu ne ma Rox, ma ne ko naa, mu ne ma man la rakku diw. Ma ne ko Sophie, ça va? Mu kott ma ndeysaan, ne ma jëlal fii loo bëgg ma jëndal la. Ma ne ko Sophie, non non. Mu ne ma jëlal loo bëgg ma jëndal la, tu es ma sœur. Billaahi, mu rus ndeysaan, am kecc kessa. Mu nekk nit ku baax a baax a baax a baax a baax. Billaahi, ma ne ko noo màdd rek baax na. Mu ne ma jëlal fii loo bëgg ci foire bi ma jëlal la. Ma ne ko noo màdd baax na. Mu pare ne ma Rox, ba soo bëggee ma fayal la hôtel. Ne ma man Ryanair laay liggéeyee, dama am ay pourcentage. Insisté ci nag. Billaahi, Sophie Gueye nit ku baax a baax a baax a baax. Vraiment, wax dëgg Yàlla gënant bi, keroog damm nga samay moral, keroog tax nga lu ma mënta defati ci àdduna dootuma ko faale ndax yow. Billaahi, yee sama yaa jaa ngi noonu kamara yënde. Sophie Gueye, keroog ni nga ma def noonu, barki Seydina Muhammad, ak lépp lu mënti xewit rek dinaa ko muñ rek te xool la ci. Wax dëgg Yàlla, lébu gànjool, Sophie nit ku baax, kott ma kott boo xam ne mu leer na lii kott mbëggeel la. Waaw kay, Sophie borom Belgique, Sophie Gueye borom Ryanair, insisté ci ne ma Rox, dama lay boo bëggee ma kii la hôtel 5 étoiles nga changé nga ñëw. Ne ma Ryanair laay liggéey, am naa ay pourcentage. Nit ku baax, yaa ngi dégg. Vraiment sama wàll, billaahi, yow man kaay ma expliquer la. Yow man xanaa xamoo man dama doylu, man duma profité ci alalu nit. Bi mu nee ma noonu loo bëgg, mënoon naa jël lu ma neex, ma ne ko màdd kese laa bëgg. Vraiment, man je suis comme ça, man je ne suis pas une profitard. Man duma profité ci xaas bu ma liggéeyul. Aka maa doylu, loo bëgg jëlal, ma ne ko màdd, noonu laa mel. Billaahi wallaahi wal kitaabi, man góor sax duma profité ci yow. Góor sax boo ma bàyyeeg say carte crédit mu ngi noonu. Amoon naa copain boo xam ne ay carte crédit am sama téléphone la nekkoon ak sama bakkan doom. Barki yonent Yàlla Muhammad, ay carte crédit yi def 20 000 dollars, yi def lu nekk, carte crédit yëpp sama biir téléphone dañ ko installé woon. Mais sama musuma cee foog jël ñaar dërëm. Mu ne ma est-ce que yow nit nga, loo bëgg a jënd jëndal. Ma ne ko non non, man du ma profité ci alalu jàmbur, luñ ma mayul bugguma ko. Noonu laa mel. Billaahi wallaahi wal kitaabi, bu ma naree profité ci alalu jàmbur, Yàlla na ma Yàlla rey. Man meluma noonu. Waaw kay, damaa sant samay waajur bu baax, éducation bu baax lañ ma jox, duma profité ci nit. Waaw, damaa bëgg lu ma liggéeyal sama bopp. Néew ma nag ku ma may duma jël, ku ma may dinaa jël, mais je ne suis pas exagéré. Comme ñu ne la jëlal nga buub, loolu baadool laa koy def. Te baadool la dañ koy judduwaale, égoïste dañ koy judduwaale, arriviste dañ koy naan salaam, naan waaw waaw, naan waaw, man ñëwati naa, lii dafa ay waay paaw tukulóor. Waaw waaw, Basel bu rox nuyu naa la, paaw tukulóor bi avec ses baffles. Amaan naa pa taraw liis, taraw liis léegi daa jënd casque ak micro dëggal boppam. Wuyaay, taraw liis te barki Seydina Muhammad, casque yim takk noonu comme ay gàmbi day non. Ba pare pa bi pa taraw liis, casque yi mu takk moom la Jacob daan takk 1996. Xam ngeen Jacob ak ñoom Michael Souma. Non, man dama jommi. Casque yi dafa jooy ci ñaq bi, ñaq bi jooy ci mbootu Baay Faal yi nekk ci nopp bi, nopp bi jooy ci éponge casque yi. C'est le ndumba de ça. Dakar Musique.
Ba pare paa bi niin na, paa bi sanguwul, taraw liis ñaq si, ñaq si dafa jooy ci nopp yi, nopp yi jooy ci casque bi, casque bi jooy ci éponge bi. Regarde-moi les douleurs de ça, tout s'est mélangé comme ça. Et en plus, elle transpire. Désolé, il transpire. Il transpire. Imagine-toi, tu nga jël casque yooyu tey nga defoon ko sa nopp. Yooyu casque yu ñaaw. Nee na daa yéegal level noonu yor micro. Taraw liis pa wéef bi mu lax viwam torox. Waaye loolu boobu ñaq. Man heure bu ma gisee paa bi, barki Seydina Muhammad, damay am envie duy garangaar ba mu fees, nuggal ndox mi, tubaarikàlla, def ci saabu xeme ak Colgate Palmolive ak borosu média bu bees tàq. Ah, teg serviette bu ma paree teg ko koko bati, teg karité. Heure bu ma ko gisee damay am envie bomb ko, def njàmpe ñax bomb ko bi. Boo xoolee ndoddam lii nii, xam nga dafa xaw a leel nii. Ba pare dafa niroo Kocc Barma. Gis nga ndoddul nii dafa teg ndombaay, ndoddul nii foofu dafa teg mbëbës, teg ay mbóoti Baay Faal. Boo ñëwee ba ci jëbi, jëbi foofu presque li mu làq mat na mbëbës foofu. Xaaral ma coupé, wallaay samay 30 minutes jeex na. Xoolal, gis nga paawu Maroc bi, gis nga jëbi fii nii, jëbi foofu boo xoosee nii mën nga am ñaari kuddu, parce que foofu dafa làq mbëbës. Gis nga bu meree nii ba yëfi dajaloo nii, sarab ndeyu li maa ngi ko mu koy cuq, mu koy cuq ci kanam tuuti mu taf ma naan gis ngeen rox sida. Arrête, c'est sale, oui, c'est très dégueulasse. Xam naa ne xuur yi moom foofu boo kiyee nii fi diggante xuur yi di nelawee noonu ci turu yooyu foofu moom da ngay génne ñetti paan. Musuma gis ku saltee nii ci àdduna. Nee na dafa dem jëndi ay ba kii nii Walkman, nee na dafa jënd micro. Paa bi balaa ngaa jënd Walkman doo sangu ba pare, dangaa foog ne dangay xëy rek takk Walkman. Paa bi jënd na Walkman. Walkman. Jërëtu may njaay. Paa bi de Walkman bi, Walkman baa ngi fay ci kanam gi, da koo ëpp. Walkman bi daa jàpp tilim, jàpp tilim ba nanguwut a toog ci nopp yi. Walkman bi, Walkman bi rek bu ci nekk jàpp na mbëbës. Walkman bi fi mu toll mënta toog ci nopp yi ndax tilim. Li paa bi di transpirer moo moom la Walkman bi naan. Bi ko Walkman bi naanee, bi Walkman bi naanee li paa bi di transpire moo ko diisal ba Walkman bi di toog ci nopp bi. Boo xoolee day barasti ko jaxasoo. Waaye yow paa bi duma ko clin d'œil. Ah, loolu mënta ñàkk, dawuma loolu. Maa ngi leen di bàyyi sadaxalaawul azim rok sa fi jaaroon soxor musóor tubaarikàlla doomu Pikin bi. Lii pause rek la woon, dama posoon nii, dama posoon. Kon ñu def noonu ba ngoon ak jàmm ba ma wàcc. Bonne journée.
Nga arrêté lii ngay def te nga dem nga noppaliku, nga focus ci sa bopp. Loolu la am ci conseil bi ma lay conseillé. Man bu dee man dooma solal becco, bu dee man dooma solal cristal, du noonu. Bu fekkee nag li ma ne Ndak Caam damaa may verre yi dalaa naqari, ah, Ndak Caam teraanga la ci coow li. Coow li du def buzz, coow li kenn du ci wax, parce que lii nii du coow. Yaa am sa problème, lijjanti ko. Waaw, fii kaa bi kenn géré ko. Adamo jëlul kaa bi, man jëluma kaa bi. Ku ci nekk jéem nga ko ci pëtëxal.
Indi nga ci Rox. Man sama yoon newu ci. Man déjà aw ma sa numéro téléphone, aw ma numéro téléphone Aïda Thiam, aw ma numéro téléphone Ndak Thiam. Waa léegi man lu ci xam naa de, man moom bayra bi saf na te Rox lu xew ñu ne Rox. Ah, non, mujj job mi lu xew daal mel ni tubaarikàlla marine ci salaat. Lu xew ñu ne Rox, boo fekkewul ñu ne Rox, ñoo amul sax seen numéro téléphone dañ naan Rox. Ah vraiment, plume blanche, man kay waxuma la plume blanche, waaye man maa raw wéex dunk. Wax dëgg Yàlla, man du ma dugg ci problème mu famille jàmbur, wax fa dëgg Yàlla, parce que xuloo famille boo ci duggee yow yaa ci des. Fi mu toll waa kay avocat la bëgg, moom loolu la bëgg, dafa bëgg ko solo robe avocat, loolu la bëgg vraiment. Man woo na ma téléphone, dugal papaam ak yépp, mais heureusement su ma ci waxoon safaan tey nii la koy waxe, mais li ma ko wax loolu rek la expliqué, parce que man du ma naa féq, man mënuma concevoir koo xam ne day xuloog yaayam, te yaayam nit ku baax la, Aïda Thiam nit ku baax la, nitu valeur, nitu personnalité, France kenn yabu ko, amantew ñu ay numéro, musuma koo gis, mais dégg naa nit ku baax la. Kon nag lii ngay def ni yow mi yow yaa koy réccuwaat, parce que lii pour man amul benn sens. Fii képp ku lay wax ne la kaay nga xuloog sa ndey wala ku lay dóoralanteeg sa ndey, kooku naa féq la. Waaw, sa yaay mënoo am dëgg ci kawam. Kon nag sa yi nga nekk bu yeboo nga génn ci. Bu fekkee da nga bëgg ku la rabal, ku la solo robu avocat jox la dëgg, man dëgg moom doo ko déggee ci man. Tekki ne yow yaa ma woo, man awma sa numéro téléphone bi ma woowee sax nee naa la kookan la, nga ne ma man la Kiné, ma ne la ban Kiné? Waaw, bu bëggul ko conseil, mais man sama yoon nekkul man ci seen coow vraiment, wax dëgg Yàlla yonent bi. Ah, moo ma jaaxal di. Ba pare mu ngi may sosal naan man kii nii damaa invité ci tabaski gi. Man kan moo ma invité ci tabaski gi? Man kenn invité wu ma. Loolu noonu c'est pas vrai. Ndaak Caam invité wu ma ci tabaski gi, wax dëgg Yàlla. Man musuma ñëw seen kër, xaw ma fan ngeen dëkk ci Paris. Wax dëgg Yàlla, xam naa ne moom ñaaw naa yaay Rox daal sonn na. Waaw, mais man moom histoire Yàlla tere, dama amul sax énergie bi, énergie histoire bi nii ci famille jàmbur. Kon nag ma gën a am fit fekk yaay ak doom ak tante di reyante nga dugg ci, jamais de la vie. Fi mu toll waa Paris ni instant bi ñu ngi móolu, parce que ki ne ku nekk dina la ñodd ci coow li. Ku nekk sànq maane ña soo na ma di ma dugal na ci Maane, mu ngi naan ko mama naa chirurgie bi, boroom chirurgie bi. Maane naan ma ki ne wax ko mu bàyyi ma, ma ne ko xanaa koy wax bàyyi ma day fekk nga am numéro. Man am ki ne dugal na ci Maane de, mu nga naan ko génnal ci man. À tout moment mën ngeen cee dégg turu Sofia wala ngeen ci dégg Tàkko Bonko, moom la fi tudde woon mama naa rue Mira 97. Wax dëgg Yàlla, man moom kinne bii moom jéggal ma ko rek vraiment, Yàlla rek a ma tiim. Merci rek man wax dëgg Yàlla. Bu fekkee da ngay bëgg ku la yan coow li ak lépp loo ci mën déggit. Ah, man dama sonn, dama jaxasoo ci Kiné Camara. Fi mu toll de ndaak la ndaak dala rabbi de bañ a gis fi mu toll nii.
Xaw ma nag lu mu joteeg Ndaak Caam, waaye daal en tout cas fi mu toll Kiné rab bi ma bëggut a gis Ndaak. Focus moom man Kiné mii mën na maa teree bañ a focus, wax dëgg Yàlla. Man Kiné man mën na maa teree bañ a focus, mu ngi noonu. C'est que Kiné bi ma njëkkee woo, damaa woo woon expliquer ma lool, foog ne man bu ma ko expliquer man damay taal sama live ñëw wax ko, ma déglu ko ba pare conseiller ko, ne ko man du ma dugg ci problème mu famille. Sa yaay sa yaay la, sa yaay nit ku baax la te mënoo am dëgg ci kawam. Ndaak Caam sa tante la, jéema la wut jàmm, ngeen wut terrain d'entente. Lii de laa wax Kiné. Mu insisté waat woowaat ma dugal papaam. Man après sax man maa génn appel bi. Vraiment wax dëgg Yàlla. Loolu nag bu fekkoon rox bu njëkk ba la, tey dina taal live yéegal la fii. Mais yow mënoo am ak sa yaay problème, ma bëgg ay vues naan dama lay yéegal sama live fii pour yow nga xas sa yaay. Parce que bu doon man la loolu noonu man duma ko def. Bu doon tam sama raq la tamit duma ko def. Génnal ci li nga nekk te nga bàyyi lii ngay jël. Ku la wax waxu la dëgg, baal yi ngay utiliser, ballon yeeg xeer yi ngay jël nga war a bàyyi Kiné. Yii boo koy jël da ngay nekk ca nax ma fi mu toll, li nit ñi di wax sax déggoo ko. Vraiment wax dëgg Yàlla. Ah vraiment, ah man dama jommi, suus baa ngi dëbb dëkk beeg bëgg a jóg suul ak Dakaaru suuta mbaay sokono stress. Nuyu naa la sama doom ji. Waaw damay wax rek de, man Kiné man damaa xamal dara. Kiné man xamaluma dara, Kiné du sama xarit di sekkuñu waxtaan man ak moom. Bu taalee laay fam tam lu dul sosal ma rek la mën a def ti. Yaayam du sama xarit, tantaam du sama xarit. Yàlla rek a ma tiim. Aw ma seen numéro ci ñoom ñooñu ñëpp, aw ma kenn ku ma ciy dégganteel. Léegi man su ma taalalee live ay waxu kasaw kasaw rek la mën a wax, mais man mënumaa wax dara, mënta teg dara ci table ji wala mu teg fi loo xam ne safaan la wala man lu ma ko wax wala lii. Ah en tout cas daal na bàyyi yi muy jël. Soko nooy stress sama doom ji nuyu naa la, lii la am ci lu ma ko wax. Bu dee nag ku ko solo robe avocat la wut, ah na dem wuti ku ko xulool, ma nekkatuma ci yooyu. Taalal la live nga yéeg fii wax say bal, xas sa yaay, xas sa tante, suba ngeen ñëw toog juboowaat. Te coow li nag kaay ma wax leen, ku ci dugg yow yaa ciy des de. Ñoom dañuy rayante, bu ñu xëyee nii da nga leen di gis ci senab bi ñoom ñëpp ñu toogandoo. Aïda Thiam ak Ndaak Thiam fii dañuy am problème. Képp ku ci duggoon ni bu tabaski jotee dañuy def ay caq yuy daanu ci mbedd mi, def seen yëpp toog ci senab bi di kokkali naan on est là, la famille est là. Gis nga Kiné mii toog nii di leen wax suba ginnaaw suba di ngeen ko gis ci sinap bi muy taral yaayam, yëkkati dara ndax wala mu yëkkati iPhone ne Ndaak Caam jëlal iPhone bi, man maa la may iPhone bi, man Kiné sa doom. Ndaak taal sinap bi daal ne Kiné ngi nii, maa ngi nii ak sama doom. Ku ci duggoon katas sa ndey. Xam naa nag li ma dugg ci coow li Kiné looloo ko merloo, waaye maa fii billaay je suis désolée rek, merci merci rek. Famille lañ boo xam ne dañoo suude, famille bu suudee ngi nii, famille bu suudee suudee ñi ngi tamit. Yàlla wax dëgg Yàlla fi mu toll nii programme bu fi amaat da nga leen di gis ñoom ñëpp ñu toog. Wax dëgg Yàlla man dugguma ci seen diggante, sama yoon nekku ci, toogaay Zézi rek laa ci toogee. Ah waa léegi man awma droit maandu. Wax fa dëgg Yàlla awma droit maandu ci problème mu famille, doom ak yaay ak tanta, man lan moo ci sama yoon? Dugguma ci, awma kenn ku ma ciy par lool vraiment. Xanaa nag maa moom nag sama bopp. Ah ki ne ah soko nooy stress sama doom ji, awma droit maandu ci problème mu jàmbur. Tey jii boo ci duggee ñu ne roog su saytaane la dugg na ci problème mu jàmbur, nga maandu toog jàpp sa ñàmbur, wax sama wax yu rafet, wax sama waxu personnalité. Ah ki ne keroog bi ma woowee keroog tubaarikàlla waxu personnalité rek la dégg, dama ko bàyyi mu wax ba eggal. Ma ne ko diw sa yaay la, sa yaay munoo am ci kaw dëggam kaw kaw, te yow jàmbaar nga, am katu xaalis nga, fukkisal nga nekk ci leneen, nga continuer nga liggéey sa liggéey. Aïda Thiam sa yaay la, Ndak Thiam sa tante la. Lii de laa wax te moom répété waat na ko ngeen dégg ko, répété waat na ko ngeen dégg ko. Waa léegi tey ki ne lan la bëggoon ñëw ne ma damaa am ak sama yaay problème. Yow sa secret boo ma ko waxee, secret bi yow yaa génn waxaat ko, wala boog danga ma doon wax secret bi foog ne damay taal sama live Ñëw ne ah diw lii nangam. Non, jamais de la vie, man du ma def loolu. Xam naa bi nga xaaree ba sonn, man taaluma live, waxuma ci. Xam naa ci nga dem fipp jël sa initiative dem ci Senab bi commencé di wax say wax. Vraiment ki ne je suis désolée. Ah, wax dëgg bal yëpp wax na ma ko et tout, dëgg la, on a compris. Vraiment ma toog rek jàpp sama sël fa taal sama live wax ci Sonko. Démb bi ma taalee ci leneen laa wax, loolu sax yàgg na. Keroog bi ma ko waxee noonu ba ma coupé, bi mu taalee man bi ma taalee man ci leneen laa nekk. Ah, xam naa mu taaxirluwaat démb tam mu toogaat taaxirlu bërkaat démb tam mu toog taaxirlu ba sonn, kaa bi ñëwul ci toile bi, moom mu indil ko boppam. Léegi man lu ci sama yoon? Waa kii du Soko no stress. Soko, Soko da ngaa tëb yéegaatal. Soko defal demande, yéegal leen Soko. Wax dëgg Yàlla ki ne man kay fi mu toll. Defaatal demande.
Réew mi daal doy na waar, réew mi daal doy na waar.
Réew mi de neex na.
Damaa jaaxle.
Ah, vraiment.
Man dama choqué.
Soo maandoo ñu ne la waroo ma waa léegi problème mu famille jàmbur. Soko man lan moo ci Soko dafa tëbaat yaay ak doom ak tante di reyante, nga wax ci sa wax ju rafet ne juboo leen, man lan moo ci sama yoon? Vraiment ki ne nee na man naa angaaru, ki ne woo na ma jooy dugal papa ji ci biir, waaye papaay ki ne dàq ñëpp. Woo na ma dugal papaam ci biir wut seede ba pare. Ki ne xam nga lan moo ci neex? Bébé lay woowee papa ji. Su waxee ba eggal daa ne papa ji bébé, bébé yaa ngi fàttaliku loolu? Papa ji ne ko si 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 si. Ma ne ay man tey man lan laa def Yàlla? Yaa ngi dégg ki ne dafa soxla aide. Wax fa dëgg Yàlla gën a man doona ma dugal papa ji ñaari yoon, ma déglu leen rek mu wax rencontré rencontré wax a wax a wax a wax a wax ba sonn. Ba mu eggalee ma ne ko ki ne, mu ne ma naam, ma ne ko ah Ayda sa yaay la te Ayda xeer la, yow nen nga, boo dalee ci kawam nga toj, ndax jaam sa tante la. Yaa ngi dégg? Ma ne ko est-ce que waa ma ne ko sa yaay la, ma ne ko est-ce que kon lii nga wax lépp? Mu ne ma naam. Ma ne ko lii jarul sax expliquer. Ma ne ko yow focusal ci sa bopp, yow liggéeykat nga te amkatu xaalis nga te yow liggéeykat nga, focusal fi nga nekkoon di nga fa nekkaat du noonu, te nga jël yëpp nga classé ko te nga focus ci sa bopp. Man de lii laa ko wax. Papaam tamit wax ko même chose. Papaam ne ko déglul, kii lim la wax dëgg la, ah kii lim la wax dëgg la. Léegi ci laa kiyee, xam naa nag mu toog taaxilu 3 jours, foog ne man moom lim ma expliqué man dama koy wax, te xamul ne man maa gën a nekk nitu sutura ci lu Yàlla bind. Man Soko, man ak yow lu ñu waxante, barki Seydina Mohamed, yow boo parewul pour toog wax ko, man duma ko wax. Man meluma noonu. Man damay waxtaan ak ay kilifa yu mag a mag a mag a mag, ñu wax jox ma, ma wax jox leen, man dencal leen seeni wax. Man nekkuma nit koo xam ne lu ma xam rek damay ñëw ci TikTok. Am na ñoo xam ne virtuel boolewu ma ak ñoom. Am na yenn yoo xamante ne bëgg ay vues wala réseaux sociaux du tax jomb naa taal sama live bi di toog di wax ci yaay ak doom joo xam ne dañoo am problème. Parce que man du ma xuloo ak sama yaay. Kon nag wax ci lu rafet laa man ne ko demal nga jubóog sa yaay, nga nekk ci jàmm te nga focus. Ma conseillé ko. Léegi nag li ma ko conseillé, xëy na loolu arrangé wu ko, xëy na toog na 2 jours, 3 jours waxuma ci cas bi. Moom cas bi moom moo ko yóbbul boppam sinap, moom moo ko waxal boppam. Démb bi muy pokoleere ñu ne Kiné mu ngi dëbb sinap bi, ma ne leen Kiné de man avant ñu ngi ci doon waxtaan, waxoon naa ko sax bul taal live. Ah, xëy na nag lim jëlee initiative. Léegi man tam démb ci guddi man tam ma waxaat ca la ma ko waxoon ca téléphone ba mu pokaleeru naan waaw am na ñoo xam ne sànq rek mu may gaaruwaale de naan am na ñoo xam ne wéeb lañ leen yónnee.
Maroc.
Waaw, soko nooy stress.
Dama xawoon a jàpp tuuti moo tax maa ngi lay nuyu di la siyaare.
Waaw, sama doom.
Wàccuwaay sama yaay ju baax ji. Vraiment tey day sama xol daf sedd. Lu tax?
Laay.
Même buñ la sampaloon di la daggal saaga ndey, tey bëgg naa. Te def naa ni képp ku la bëgg lu mel nii lay xaar ci yow.
Ah, vraiment.
Gis nga diwa ngi ñëw, Yàllaa koy def ci jaam. Waaye diw la ñuy teertu tey, Yàllaa koy def ci jaam. Donc tey wane nga ni maanaam acte bi nga def, non, li nga def ndawul de, ndawul, Yàlla bu ci dara topp. Waaye man dama ci am fierté, xamu tax? Diggante yaay ak doom, nii rek nga ci war a taxawee.
Billaay.
Conseil nga ko te moom déggewu ma ko ci yow de, ci moom laa ko déggee avant ma yéeg fii. Moom moo ko waxal boppam. Kon nag bu nee Rox conseil na ma ci lu baax, ba ci Adamo dof bi sax nee na conseil na ko ci lu baax. Maa ko fekkee mu koy wax ci noppa, ci gémmiñam, samay nopp cor. Mu sant la fa, gërëm la fa. Kon Ci même instant mu commencé jaxasewaat wax ci. Man xam nga lu ma si jàngat man. Xam nga lu ma si maman, may ma tuuti rek, dama la ko ñaan. C'est pas que dama ñëw di la jeter ay fleurs, déedéet. Sénégal yi ñoom gis nañu, fekkee nañu daal. Xam nga ñaar ñuy wër garab, Maman Rox, boo fekkeewul départ ba mënoo xam ku jël pay. Sénégal moo déréglé. Sénégalais yi déréglé. Yaa ngi dégg? Xale yi dugg ci beneen niveau de vie boo xamante ni waxuma la seen baay wala seen ndey, waaye dama ni la amul kuy taxaw seen kanam ba ñu xam yow yaay kan, ba mën la jox cër bi nga moom. Xam nga lu waral coow li? Xale yi jigéen yi, drogue bi la ñu war a wàññi. Comme mënuñu koo bàyyi, nañu wàññi suus, nañu wàññi trap. Ndax nag bu doom demee ba nar a jàkkaar li Yàlla wax ci Alxuraan, yonent bi wax ñu ko, mu ne adduniyaa taqdaamil ummahaati, maanaam Mama Rox, sa tànk yi noonu ci suuf noonu, àjjanay Gibson ak Lucas ak man mii sa doom mu ngi foofu. Yonent bee ko wax, adduniyaa taqdaamil ummahaati.
Dëgg la.
Koo xamante ni sa àjjana yow mu ngi ci sa suufu tànku yaay, nga jël sa yaay di ko def moroom ak soxlawu ma xam lu mu ko yaayam def. Yow tamit soxla woo ko xam. Xale yi ñoo war a régler te bàyyi trap bi. Nañu barki démb am na benn jigéen ju xaw ma nan eben, bëgguma tudd tur sax, di mel ni damay diffamer, mais di Di nekk ci Snapchat bi, jekki sar wane ay weenam, jël ay z yooyu nga xamante ni suñuy jamono 1900 ya ñun dañ ko daan jël rek, jënd rek di ko naan, boole koog biscrème.
Sensibiliser, insister foofu.
Lii lañ ci xamoon suñuy jamono. Xale yi jigéen yi dañuy génn ci téléfilm yi Mama Rox, wala ñu ñëw dugg ci live Mama Rox wala ci Maam Ndiaye, ba nit ñi tuuti nit xam leen rek, ñu doon ay complexé, di ut yeneen xarit, ut yeneen fréquentation, ñu leen yóbbu ci yeneen level, ñuy utiliser ay trap. Gis nga trap googu moo gën a bon. Xoolal xeetu sa xeetu drogue boo xalaat, booboo ci gën a bon trap. Am na bu ñuy wax MD. Ñoo ma ko gën a xam de. MD, xale bu ko ci moytuwul di nga taxaw di daggal sa yaay saaga ndey. Xale bu ko ci moytuwul, xam nga lu mu lay def yow boo xamante comme ni Eben def, jël ay weenam ne ko yëleeb, jël data bi ne ko yëleeb, jël set bi Eben te mu nekk ci série Eben.
Ay.
Jël briquet bi di ko lakk ba pare, xoolal di tàng, xam da ngay ànd ak tàngoor, loo sol da nga koy summi, taatu neen ngay bëgg a def. Léegi buñ dajaloo ci appartement yi di ko def, dañuy jekki saa di nampante ay ween, ku nekk seex sa weenu moroom, ñii di baaramante ay jigéen ñi neen de.
Ay.
Dañuy rakkaaju balaa fajar gi xar. Am na xoolal, da nga ciy amee ay genre, maanaam ay gis-gis yoo xamante ne dafay wuuteeg gis-gisu doomu aadama yi. Mooy waral nga jekk saa gis ku jekki saa rek jamate yaayam, wala nga jekk saa gis ku jam doomam, wala nga gis ku bëmëx. Gisoo borom tànk bu mbër moomu la moo yàq carrière am te mu doon dem star. Ñaata étage la jógee? Du troisième étage di bëri mu di dem. Xale yëpp lii moo leen yàq. Bu ko defee ñaan ci wujj yaay jaa ko liggéey, baay baa ko liggéey, rakk jaa liggéey, nit jàpp ko def ko li nga koy def yombul. Gis nga trap yii ak suus yii, xoolal ci nga war a insister. Na ko bàyyi. Man am na lu ma xam lu bëri ci moom de, bëgguma nag wax, waaye na moytu loolu muy jël. Loolu muy jël, képp ku koy jël, sàngara sax moo ko gën, te sàngara sax baaxul. Li ci yonent bi wax doy na: kullu surbin askara fa huwa xaraamun. Lu bon rek la ñuy jëfandikoo. Xale yi dem nañ ba xàmmeetuñu seen baay ak seen nijaay, xàmmeewuñu kenn. Bu ñu jëlee ba ni téet, bu ñu suusee ba yàqu, di nga ci gis ku tëdd ak sax ak rakkam, wala nga fekk ku fekk nijaayam toog di nelaw, mu dugal loxoom ci baraaket ba tee koy nijaayam, jaawale ko koy jëkkëram. Lu bon la ba Seyduna Muhammad.
Billaay.
E dofloo na xale yépp. Xam nga lu muy def? Trap dalay rey baa nga dof. Xanaa xamoo Mama Rox su taar bi nekk ci kaw? Billahi, boo barki si alxuraan, sama kaw bàmmeel laa taxaw. Billahi, boo doon utiliser trap 2 semaines, bu la nit ñi gisee, xool, boo joxee nit ndox du ko naan, koo jéggi sa lekk du ko lekk. Moom ndeyam ci boppam di def lu dul yoon, ànd ak yaayam di trap, ñooy ànd di trapandoo. Aïda Patra sama yaay la, man sama yaay la de, barki alxuraanu karim. Mais man su may wax dëgg, damay jàllale leçon di sensibiliser, te li may wax dama leen di jox ay preuve, ngeen koy gis nii. Am Waly Bambey lu ko dal?
Waaw.
Trap bi ko dal. Yow da ngaa siiw di toppandoo Waly, di Waly Waly lu Waly Seck mi ngay toppandoo sax, moom doful. Yow looy dofee?
Man de li ma jaaxal ci Waly Bambey Soko, moom de asamaan si lay xool, moom de bi mu jël xanaa jaww ji la ko jox.
Déggoo ma, MD def loolu, MD, MD. La ilaha illallah.
Jaww
Yoo xam nga MD xanaa?
Jaww ji da lay xool ci kaw.
MD da ngay xulleeku, da ngay xulleeku, doo gis dara sax. Ñoom du ñu gis de, dañuy xulleeku nii. Ñoom ni ñuy xalaatee ak ñun nit yi normal yi, est-ce que xam nga lu ci gën a doy waar, Mama Rox? Maanaam boo suusee ba laal ay trap, maanaam tàngoor wi ngay àndal yow, maanaam dara du yow, lu tegu sa yaram da nga koy summi.
Dëgg la.
Bu ko defee ñu leen di jaawale ay dof, fekk xoolal daaj yi ñoo yéeg. Bu ñu toogoon tey ñu téye leen ci benn kër, calmer leen, ñu bañ a génn, du ñu mën a, kenn du leen jox xaalis, amuñu fu ñu suusee, amuñu fu ñu volé. Am na ci bu bon boo xamante ne seeni ciñ lañ koy dugal tamit, dañ koy dugal seeni ciiñ.
Seeni cin luy loolu?
Seeni ciiñ lañ koy dugal, maanaam dafay mel ni comme benn genre singom bu singom daaji ngaam bu ngand, nga jël sa ciñ bi nii, ah, nga yëkkati sa ciñ bi rek dugal ko. Ay li ñu nekkee baaxul, day xaawi seen sutura. Barke démb am na booy bu nekk Espagne fii, sama xarit la, jànkoo. Amul lu dul yàq nday ji ak baay bi, ne nday jeeg baay ji lu leen leen yàq. Xam nga lu ko waral? Loolu kese la, yooyu la. Bu ko defee sëriñu tariyaax yi nga xamante ne ay dugulkat lañu, mënuñu dara, ba ma leen dalee attaqué di leen waaye di toj seen nangam taan ñaata at la lu ñu mën ci man.
Seetkat yi bari nañ de.
Xoolal xale yi ñooy yoxosu ci suuf di def lu dul lu seen ndey dul yëg, lu seen baay dul yëg. Duñu suusee seeni kër, ci appartement yi la ñuy joxante ay rendez-vous. Am na si ñoo xamante ne dañuy dajale groupe góor, groupe jigéen, ñu àndandoo di trap. Mais am na ci gel yoo xam ne dañuy trap, mais duñu dem di fréquenter ay góor, ñoom di nekk dof en même temps.
Dañuy bipolaire.
Voilà, te la plupart seen xel yi dañuy ñaaw njort, duñu wóolu ku Yàlla bind. Déggoo ma ne maanaam duñu am confiance ci ku Yàlla bind.
Dégg naa la.
Xam nga ndey Yow defa dama lay wax si ñoom yi pareegu ma, yow mi daa mel ni am na loo ci xam de.
Dañ lay sosal sax. Dëgg la man.
Am na loo ci xam.
Man fi mu toll waa barki dem maa ngi koy wax ñu ma koy jiiñ.
Gis nga trap yi Boo ci jàpp, buñ ci jàppee daal ba chronique ci seen bopp, ki ñu gën a bëgg ci àddina, kooku la ñuy attaqué. Gis nga Kiné Ndiaye Rose, yaayam la gën a bëgg ci àddina, yemalewu ko dara, trap yi la, du moom.
Kiné Camara, Kiné Camara la tudd, Kiné Camara, Camara.
Kiné Camara, dama ko analyser. Dégg ni mu waxee Ma ne kii ci njaboot gi la bokk, kii ci njabootu suus gi la, kii ci njabootu tra, parce que signum yi laa dégg, parce que nag ndey ak baay du moroom.
Waa daa bëgg yaay ji nag, ndeysaan. Wallaay.
Ñun dañoo jàngal ci sunu diine, jàngal ñu ci sunu tarixa, jàngal ñu ci sunu culture. Sa ndey ak sa baay buñ dee naan sàngara sax, demal nga jënd jox leen. Luñ la mën a def, àndal ak sa sutura te nga suturaal leen. Yaa ngi dégg, loolu la ñu digal. Mais yow sa yaay nga am ak sa problème, sa yaay nga dem wax ko sa nijaay baa nga wax ko sa baay. Loo koy waxee roxu mais
Yaay ji sax dafa baax te jàmbaar la.
Mais waxkat sax boo ñëwee dénk ko ay wax, yaa ko wax loo. Kuy xëy di naan ngelaw, boo ko joxee kaasu soom bi da koy naan. Dañu war a régler, dañu war a régler te yam ci lu ñu moom. Nañu yem ci boisson bi sucré, salé, trumenté, sans danger.
Ay dëgg neexul.
Gazelle neex na.
Dëgg rek nga wax. Waaw.
Fanta neex na, Fanta limonade, Orange, Sprite, Malta sax nduru nag sàngara, waaye du moom.
Sprite.
Mën ngeen ko jël.
Dëgg la.
Red Bull baa ngi fi.
Wala énergie.
Énergie. Boo bëggee bañ a nelaw nga actif, énergie baax na.
Énergie drink.
Yemuñu ci tuxum cigarette yi, xeeb nañu yàmbaa.
Dëgg la, wala alcool fry.
Yaa ngi dégg liñ naan xeer. Xam nga luy xeer, Mama Rox? Xeer. Xam nga xeer?
Xeer bi. Xam naa ko.
Illallah. Xam nga loolu ñuy tux lu mu doon? Ay yaxu néew la, ay nit yu dee Europe, ñu dajale leen, machine yi defar ko, pëndax boobu noonu. Non, déggoo lu ma la wax? Yow kuy tux bay tux yaxu nit, yaxu nit boo ko tuxee doo dangay am problème. Dangay am problème.
L'heure est grave.
Li Yàlla sàkk ci àdduna, doomu aadama la ci gën a fonk.
Doy na waar.
Moo tax ma maa xam naan ban ni doomu aadama waxul ban ni séeréer.
Dëgg la de.
Jën dana lekk jën, du mujjee fenn. Xaj sax dana lekk moroom ma, garaawul. Boo bëggee napp jën, da ngay jàpp jën, kor ko ci on, sànni ko ci ndox mi, jën day lekk moroomam. Waaye nit buy lekk moroomam mënta nekk normal. Yax la, yaxu nit ku dee mooy yooyu noonu, yooyu la ñuy jël.
Loolu nag ku koy utiliser doo am jàmm, doo am salaam. Seen bopp day tàng fu ñu toll. Signum yi ñuy àndal, xoolal, dañuy xaritoog yow léegi, dañuy wax ak yow rek. Une heure rek ñu gaaw a jooy. Dañ lay kalaame ak àdduna bi yëpp: kii daf maa bañ, ah, Rox bëgguma, ah, Maam Ndiaye bëgguma, ah, Adamo bëgguma, Soko bëgguma. Ñoom daal kenn du leen bëgg. Seen yaay bi ñu leen gën a bëgg sax, dañ naan seen yaay da leen bañ, seen rakk da leen bañ. Ñoom ku leen wax sangul sax du ñu sangu, dañuy tilim forox. Dañuy tilim forox. Mën nga leen gis ni ñu rafet nii ci kaw, mais ku ci sumit silibam da ngay gis dafay am ay zone zone. Te silibu jigéen waroo ci gis mu am ay pet banaa yu zone. Drogue bi moo leen koy def.
Ok.
Nañ ko moytu, nañ ko moytu.
Doog a wàcc.
Baax na, baax na, maa ngi dem sangu ji sax, maa ngi dem sangu ji. Yaay booy doxalal. En tout cas daal, boo taalaatee sa live, xaw ma da ngay fay, xaw ma da ngay taal, waaye da nga insister ci jigéen ñi ñu bàyyi tuxum xeer, bàyyi tuxum yàmbaa, yem leen ci Marlboro bi wala Excellence Light wala Excellence Menthe. Ba jamono yu baax jigéen ñu band yi sax daan dem ponti Excellence Menthe lañ daan tux. Waaye caga caga clandestin yi léegi xeeb nañu yooyu, ay trap la ñuy jël di def lu bon rek ak lu ñaaw. Maa ngi lay bàyyi ci kanam.
Ah waaw, dëgg la, kontaan naa sama doom ji.
Jërëjëf.
Waaye lii nga fi wax lépp dëgg la, conseil yu baax nga jox, yaa ngi sensibiliser, dëgg la. Waaw, mu ngi noonu rek, comme ñu di leen koy wax rek, sensibiliser bi. Léegi defe naa ne réew mi yàqu na. Léegi defe naa ne xale yu jigéen ñëpp, wax naa leen ko, am na xale yi yoo xam ne xëyuñu gontuñu, bu ñu xëyee seen kowet la ñuy sàngoo, di ballon seeni ballon, ballon seeni ballon, def seeni yëf, jël seeni xeer, kowet la ñuy sàngoo. Ñu ngi ci Europe bi fii te ñu ngi sànku, xëyuñu gontuñu, bu ñu xëyee def seen benn raab boo xam ne bu mel ni tànku liir. Yaa ngi dégg loolu noonu, bañ ko dalee wax yàgg na ak neex na point com yi. Keroog romb naa keroog kuy wax ci neex na point com yi, neex na point com bi ma koy wax fii mat na 2 ans boobu ba tey ñu ngi ciy wax, ñu ngi sensibiliser. Parce que jigéen bu fekkee dafay utiliser Sénébar, moom moo gën a dangereux que ku góor. Góor sax moom moo tane. Wohin, Gibson?
Ich will Hofgarten.
Ja.
Ich zieh kurz Hose.
Ja, yaa ngi dégg, nekk na habitude boo xamante ne te noonu nag lañ ñàkk jom, noonu lañ ñàkk jom, parce que boo koy jël dara du la saf. Was soll das hier? Karte. Hast du heute gekriegt hier?
Ja, aber ich musste noch ein bisschen geben.
Warum? Du hast viel genommen?
Nein, nicht viel.
Aber nein, ich habe 20 Euro reingemacht.
Die haben gesagt, ich soll noch.
Und dann jetzt, wo ist mein 5 Euro?
Ich musste 4 Euro da reinmachen.
Hast du hier reingemacht?
Was?
Hallo, sag mal jetzt. Ich habe 20 Euro hier reingemacht.
Aber guck.
Alle.
Na, nein!
War, ja.
Egal. Du weißt nicht, was ich meine.
Dama intéressé. Ok, jarul nga naa kee naan ubbil micro bi, kii la son bi, man mi man maa ko tëj. Man comme ni ma leen ko waxee rek, sama vie privée pare ma pour mu ñëw ci TikTok. Yéen ñi seen vie privée pare pour ñëw nag, on verra. Mais bu may wax ak samay doom ni dama koy tëj ba wax li may wax, bu ma paree ubbi ko. Du noonu. Ki nee na allemand neexul. Waa, mu ngi noonu. Léegi ma di leen wax rek ne la waa kay, léegi nee na xale bu góor lay jaay. Waa Maluka, fàtte naa sax li ma doon wax. Xamatuma sax, xale bi jaxase na ma. Waa léegi kii bi rek, volet bi ak crack bi. Kaay nag ma wax leen fi mu toll nii, volet bi. Barki Seydina Mohamed, boo compté jigéen ñi 100, 70% yëpp dañ koy jël. Phénomène bu bees la boo xamante ne dañ koo jël léegi. Ma di leen wax, di leen sensibiliser waat, di leen wax ne leen yéen a ngi yàq seen àdduna. Parce que volet bi dalay màgget loo de. Xale boo ci gis mu am 20 ans mel ni mère bu am 60 ans, xamal ne volet bi la. Billaahi wallaahi wal kitaabi. Ak surtout ci TikTok bii,
TikTok bii ñi fiy volé kenn xamul nu mu toll. Billaahi wallaahi wal kitaaba, ak ñi fiy naan sàngara ci ay jigéen. Barki salaatul faatiya, billaahi boo koy compter yow da ngay xam ne ñii sax ah lisuguñu. Kon arrêté leen balaa trop tard, arrêté leen. Ku wax ngeen ne dafa soxor, da yàq der wala dafa iñaan. Billaahi man de nee naa tubaarikàlla macha Allah, man de nee naa sant naa Yàlla bu wér a wér a wér a wér a wér a wér a wér. Man de xas siñ may xas, nee naa xas siñ may xas, ñi fi dàq xaste ñoo fi dàq volé. Billaahi ñi fi xas nit ñi nii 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 toog nii di xas nit ñi, barki Seydina Muhammad, billaahi wallaahi wal kitaabi. Am na koo xam ne vidéo mu ngi en cours, barki Seydina Muhammad, ci TikTok bi la nekk di xas nit ñi, lu waay wax mu dugg ci di sang boppam. Vidéo nii mu teg juugu yàmba sàngara volé yi tim ko nii ñu vidéo ko, barki salaatul fatiha dina mës a génn. Xaw ma tey lay doon, xaw ma suba, xaw ma ginnaaw suba. Nii man dañ ma koo falaam, dama yuuxu, nee naa on verra rek, lépp dina leer. Lu bon boo koy def di ko nëbb, booy xëy suñu borom dalay toroxal. Jigéen moomul yenn yi, jigéen day am personnalité. Lu sa ndey ak sa baay defut ci yow, waroo dem ba màgg naan yaa ngi koy def ci yow te bokkul ci yow. Man dama sant Yàlla, dama sant Yàlla. Man de nit ku weex laa sëyal ba tàqalikoog moom, sàngara mës a tegu sama làmmiñ. Sama kër kenn du fi tux cigarette. Xetu cigarette bu ma xeeñee damay miir. Alcool xawma lu muy saf, volet dégg laa ci am. Mais yow noo mën a nekkee jigéen nga boole tëddalante yaram bu dul noppaliku? Déjà yaram bu dul noppaliku, tëddalante, boole volet, boole suus, boole naan sàngara boo, mais loolu noonu yow, mais tamit kañ waxante dëgg, nekkoo animal, nit nga. Moo tax xale yëpp a tojotoo, xale yëpp seen rafet rek ci kanam gi la de, mais doo ci gis xale bu futteeku wan la yaramam, doo ci gis xale bu futteeku wan la yaramam. Ay konaa la ñuy tegoo wala di teg naan damaa jonga ma. Xale yëpp a fënax parce que mënoo naan sàngara, boole volet, boole manque, boole suus, boole di tëddalante, wala nga boole dëkk ak góor di tëddal mu lay sifaay guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, nga boole loolu lépp, nga bëgg a jekk, bëgg a am yaram bu fere, bëgg a non non, loolu noonu c'est impossible. Te noonu lañ saltee, duñu sangu, duñu raxas seen taat yi, amuñu hygiène, duñu watu, parce que am na yoo xam ne boo ci nekkee dañuy dem ba dañuy am benn odeur. Booy tux cigarette nii da ngay am odeur, xoolal odeur boo xam ne day topp sa yére yi. Billaahi tuxkatu cigarette yëpp am benn odeur, odeur boo xam ne day topp sa yére yi, même boo ko fóotee, boo sangoo, odeur boobu noonu day ñëw tout le temps. Boo nee tëll yow da ngay àndaaleeg odeur bi, da ngay àndaaleeg odeur bi spécial lay doon. Noonu la volet yi xasaweewu ak manque yi. Gémmiñ gu parfait duñ ko am. Ku ci ŋaa nga tudd Yàlla, ku ci ŋaa nga foog ne néew a dee. Kon ñun ban Sénégal la ñu nekk? Dëkk boo xam ne jigéen ñi ñëpp ay drogué la, ñëpp ay volé, ñëpp ay suus, ku ci dàq suus nga ne kii la. Dëkk boo xamante ne jigéen ñëpp ay lele janju la, ñëpp ay tàppalante, foo leen fekk ñu dajaloo dañuy jël seeni yëf. L'heure est très grave. Damaa yàgg a wax, yàgg a sensibiliser, parce que jigéen nag, wax fa dëgg Yàlla nag, ba ñuy wax jigéen set a tax ak xeeñ neex, ku la tiim bëgg la, ku la gis bëgg la. Mais boo demee ba boo tiimee jigéen mu mel ni médd, nga xam ne l'heure est très grave. Man de am na ñoo xam ne nawloo ma leen te duma leen mës a nawloo ba keroog may dee. Am na ñoo xam ne ñeewu ma leen, aw ma seen complexe te duma ko mës a am ba keroog may dee. Lu tëw a xam dafa yàggul. Nee naa leen toog leen. Seen vidéo yooyu noonu di rëcc noonu di ñëw ci sinap bi, Yàllaa leen di weer. Parce que nit ki mënoo nekk ci lu bon ba pare bëgg Yàlla ànd ak yow ba pare. Kaay ma expliquer la nag, xale yépp a tëju parce que lu bon mënoo koo def di avancer. Lu bon dalay delloo ginnaaw. Bu dee mooy Yàlla da ngay dellu ginnaaw, bu dee lu bon ci nga nekk, ci nga dëkk, Yàlla dalay weer. Vidéo yooyu noonu tëbul noonu rek ñëw sinap, Yàlla suñu borom moo leen di weer. Moo tax bis bu ñuy wéreeku seeni ayib di feeñ, da leen di bett sax, danga naan dama juum, mais juumoo boobu, Yàlla moom moo la weer parce que ci li nga nekk baaxul. Yow noo mën a nekkaalee ak góor goo xam ne takku la, di fanaan ak moom bët suba ba ngoon, di tëdd ak moom, nga fanaan yow ci sobe googu, yeewu ci sobe gi, jóg naan da ngay xas kenn, wala nga naan Yàlla dina ubbi say bunt.
Lool laal mu yàqu. Sa wërsëg sax boo ko doon am léppay tëju, parce que yaa ngi tëdd ak koo xamante ne lewu la, yaa ngi fanaan ak koo xamante ne lewu la. Mooy Yàlla day ume, te xale jigéen ñu bari xamuñu ko. Man nag, je suis très disponible pour parler de ça. Man disponible naa pour joxe ay conseil, ndax conseil boo koy joxe day fekk yow nga niru ko. Mais fii tey am na ñu bari ñoo xamante ne mérité wuñu sax toog ubbi seen gémmiñ di wax, parce que ci lu bon ci la ñuy yeewu, ci la ñuy fanaan, ci la ñuy xëy, ci la ñuy, parce que yow noo mënee jël góor goo xam ne takku la, ngay fanaanoo moom ba bët set ba bët weex, te yow kii takku la te nekkul sa jëkkër? Nañ waxante dëgg, xale yi nañ bàyyi mooy Yàlla gi ñu nekkee. Suus sek ak mooy Yàlla gi lii la rek moo tax lu ngeen laal mu yàqu. Visa yi ngeen di demander, kenn du leen may, rejeté. Ngeen di gën a dellu ginnaaw, ngeen yónnee seen xaalis ñu lekk ko. Yooyu yëpp xam nga lan la? Mooy Yàlla la. Mooy Yàlla da lay tëj, day ume. Bu ngeen bàyyee mooy Yàlla focus, barki Seydina Muhammad, lu ngeen laala gën lo tubaarikàlla lu ngeen laalut. Te balaa maa bëgg a dee nag, ñoom ñoo fi gën a rëy làmmeñ, dañuy toog di wax. Man daal Sénégal laa xam dëkk boo xam ne ñëpp am ñaanu waajur. Sama waajur dafa kontaan ci man. Ñaanu waajur bii ngeen jël léegi de ngeen def ko comme Maggi super, comme cokkeer. Arrêté leen. Nit ko am ñaanu waajur doo toog di wax naan damaa sonnal sama yaay ak damaa def ak sama yaay li. Foo fekk kuy wax loolu, fekk mu ngi mbugal ndeyam. Robert, sama waajur, nuyu naa la. Kuy toog naan sama yaay damaa ñaanal ak sama yaay dafa kontaan ci man ak sama, loolu nekkul lu ñuy wax, ndax waajur nekkul ku ñuy defal ba pare ñëw toog di ko wax. Yow koo xam ne moom moo la indi ci àdduna. Fii xale yi defal seen yaay ñu ngi ne patt toog ak organiser, ñu leen di ñaanal, ñaan gi di ñëw muy mel ni bal, te tooguñu fenn ne sama yaay lii ak sama yaay laa. Xale yoo xam dañuy jékki saay sax dugal ay vocalu yaay, yàlla na nga am lii, yàlla na nga. Liggéeyu ndey ak ñaanu waajur ak wërsëg du benn. Xale yi am ñaanu waajur ñëpp gis nañ leen. Xale yi am travail de maman, am travail de maman mooy leboo kenn, ñaanoo kenn, kenn gisu la ba yërëm la, soxla boo am faj ko, foo jaaxlee Yàlla ñëw tubaarikàlla teggil la sa jaaxle googu. Loolooy ñaanu waajur. Waaye mënoo ne dama am ñaanu waajur ba pare te tu ba pare tu es toujours dans la merde. Loo fëgg mu dëgër këj, loo lijjanti du làqartiku, te nee nga danga am ñaanu waajur. Nee nga sama yaay dafa kontaan ci man. Sa yaay kay nag dese naa kontaan, ndax bu kontaane woon dëgg, man li may doomu xaraame doomu xaraame nii, barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, gisuma sama dara lu dëgër. Je touche du bois. Billaahi, bureau bi bu ma fi xëyoon fajar, li may lijjanti dama koy indaale, muy lépp nag ci wàllu këyit, ci wàllu de bëgguma sax cat dugguma. Ñaanu waajur boo ko amee da ngay mel ni meles, da ngay mel ni melax. Loo laala gën loo laalul. Doo dem fenn di rang, doo tagga témbe, kenn du la rejeté ci dara. Loo laal mu yokk, loo wax mu yokk, sa ngelaw sax lu mu laal sax mu barkel. Du noonu da. Ah, kaa leen ñu waxante dëgg de, may wax dëgg. Ñaanu waaju dëgg boo ko amee, barki Seydina Muhammad, doo taxaw fenn. Nit yow kay ñay taxaw, yow doo ca bokk. Mbirum sax kayit sax boo koy lijjanti, ñu ne la fii tey tëj na, waaye ne dama am ñaanu waaju, tey boo demee lijjanti dara ñu ne la bureau bi tey ubbiwul. Ah, ma chérie, jógal ci sa bopp. Damaa am ñaanu waajur, te yow tey sa avancement nii, sa bilan, xam nga da ngay liggéey ba at mi ñu ne la ah, at mi kat gagné nga ci 50 000 euros, wala at mi am nga ci 30 000 euros. Yow déjà li ngay liggéey at mi, yow doo ci gis sa bopp. Am naa ñaanu waajur, liggéey ba at mi jeex te dencoo ñaar dërëm. Am naa ñaanu waajur, déposé nga visa 17 yoon, kenn mayu la. Am naa ñaanu waajur, te chaque jour ñu ngi jóg ci di la toroxal, ngay nekk ci dans la merde, ñu ngi lay jàpp comme kaña, foo jaar ñu ne du fii, koo nuyu ay affaire am naaw, loo laal mu yàqu, koo jegeel sax da ngay yóbbaale wërsëgam. Am na xarit yoo xam ne booy ànd ak ñoom sax doo am, mooy xale yi nga xam ne amuñu travail de maman. Booy ànd ak ñoom nii, barki Seydina Muhammad, ñoom poisse bi ñu amee, yow dañ lay wàll. Yow am na xarit yu am poisse de, barki Seydina Muhammad, poisse dans la poisse, dañuy dem ba dañ lay wàll sax ñoom ci seen poisse googu noonu ñu amee. Boo leen bàyyee tuuti da ngay gis yokkute.
Li may wax ni avec connaissance de cause. Kon dribble yi nekk ci àdduna bi fii yépp, bu mu leen yëngal. Nit ku nekk li nga liggéey moom la la suñu borom di fay. Sa yaay boo koy defal loolu, yoonu kenn nekku ci. Sa yaay booy tarbiyu di sàkk barkeem, loolu yoonu internet nekku ci, parce que li ngay def defaloo ko internet bi. Barke bi ngay sàkku sa bopp nga koy sàkkul. Mais bàyyi ba làmp yi tàkk, yaay ñaanal ma. Bàyyi ba caméra yi tàkk, yaay waxal. Te bu caméra yi poussé, bu waxee nga ne ko fukk. Bu caméra yi kiyee, bu kiyee nga ne ko génnal ci man. Amaana sax doo wax ak moom, yaa ngi koy tong, caméra yee tax. Arrêté leen yéen ñi, jaaxaan di saw la, jaaxaan di saw la. Comprendre nga? Bàyyi leen jouer bi ngeen di jouer te ngeen may nit ñi jàmm. Te yéen ñii di am seen wërsëg, bu leen xeeb seen wërsëg de, parce que ku romb sa wërsëg da ngay accidenté wala nga dee. Fi ngeen nekk noonu, barki Seydina Muhammad, bu leen ko xeeb, bu leen ko xeeb de, parce que des fois nit da ngay nekk foo xam ne yow doone man maa ngi sant Yàlla. Ñun sénégalais, ñun ñoo dul sant. Sénégalais rek ngay gis ku yokk te du yëg ne moom am na avancement. Man de yëg naa yokkute bu baax a baax a baax a baax, barki maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, parce que ki daan toog 100 francs boo naanee café di la të dem ba fi mu toll, da ngay naan café, togg añ, togg reer, togg ndékki ba dese weccet. Kon man tubaarikàlla yokku naa. Lan moo tax nit ñi duñu nangu ne ñoom am nañ yokkute? Lu tax chaque jour Yàlla di la tubaarikàlla di la jox, ngay xeeb lim lay jox? Yàlla di la dem ngay yokkute, ngay jëm ca kanam, ngay xeeb. Man damaa doylu, billaahi, man damaa sant Yàlla. Man nee naa su fi yemoon sax mu neex, nee naa bu fi yemoon sax mu neex. Man dañ daan xëy, sama yaay xëy du am dépense, da daan dem ne ma demal ci diw, nee ko na ma lebal 1000 francs, demal ci diw, nee ko na ma abal 2000. Des fois ñu teg ci nii mel ni kuy togg te togguñu ci ndi dara newu ci. Am na fuñ dem noonu di leb di xaar pour mu ñëw pour ñu dem dugg togg. Déggoo ma de. Waa léegi yow nga dem ba tubaarikàlla macha Allah, sa yaay day toog, dëwlin ji di ñëw, ceeb bi di ñëw, ndox mi di xal-xali, courant bi di xal-xali, te fi mu toog lay toog te du bouger. Loolu nekkul yokkute. Ah, nga toog jën yi di ñëw, crevette yi di ñëw, ndugg yi di ñëw, gàmbaas yi di ñëw, te fi mu toog lay toog. Loolu noonu du yokkute. Lan moo tax nit ñi duñu sant? Lu tax nit ñi duñu gis ne avancement? Lan moo tax nit ñi di bëgg? Man comprendre ma. Man bu ma gisee koo xam ne naan Yàlla de na ma kiyal na ma, man fi ma nekk nii man baax na, bu fi yemoon sax neex na. Barki salaatul faatiya, ku romb sa wërsëg dee. Accident yi ngeen di gis mu gaaw, ñu ne diw accidenté na, diw rey nañ ko, diw kii nañ ko, diw, parce que xam nga lu tax? Dangaa yóotu loo xam ne du sa wërsëg. Lenn rek moo jara ñaan, muy wér, parce que nit ki boo wéree mën nga am lu ne ci àdduna. Wér la ñëpp di ñaan Yàlla, wér kese. Kon xale yi, est-ce que duñ delloowaat xale yi njëkkante gii ñu nekkee pour lan la? Te réew mi boo waxee ñu naan dafa soxor, dafa iñaan, yow avancé woo, yow nangam sàngam, yow lii, yow laa, ba tax tey nga dugg ci loo xamante ne waroo cee dugg. Man de maa ngi sant Yàlla, man de sant naa, sant naa bu wér a wér a wér a wér a wér. Damaa sant de, damaa sant bay dóori pooj. Xarit yi ngeen di àndal ñu leen di duul. Tey dangay ànd ak sa xarit, moo la ëpp problème 100 yoon ak 7. Bu jógee naan la xoolal sama or bi, sama jëkkër ma ko jëndal, xoolal sama terrain bi. Wala yow nga ànd ak koo xam ne, te xoolal des fois nga ànd ceeg koo xam ne yow li nga yor sax yoru ko. Barki Seydina Muhammad, muy jéem a wàcc ba xoolal, mu di la jéem a wàcc di yégal boppam naan la mbaa investir nga. Man de ci suuf laa investir, man de lu ma am suuf lay jar, mbaa yow yaa ngi investir. Dama leen di wax rek ci duulaale gi nekk ci xale yu jigéen ñi, ci ni ñuy bëgg jéemee di la dénigrer, ñoom di yégal seen bopp naan la mbaa investir nga. Man de ci lii laa investir. Te barki Seydina Muhammad, yow mii mu lay waxal, yow fa nga toog, billaahi wallaahi wal kitaabi, yow yaa ngi baax. Xam naa ne yow li nga investir investiru ko, xam naa ne yow li nga am amu ko, xam naa ne li nekk sa compte nekkul ci compte am.
Mais yooyu la ñuy def, dañuy bëgg di yow di la tuutal, di la wàcc, di jéem a yéegal seen bopp. Loolu nag xoolal, bu ko kenn nangu, bu kenn jàppe boppam Youssou Ndour bëgg la jàppe tubaarikàlla benn maxu poobar. Nit ku nekk dangay am sa personnalité. Boo ma ëppalee sax doo ma yeb. Boo may jéem a dénigrer ci nit ñi, ma ne la yóot ba nga ñëw toroxal sa ndey ba nga mel ni mbóot ma duggoon ca jàkka ja ñu koy dàq jeeg ay maraakis. Ay lay la la, sama rab loolu la gën a bañ, di ma jéem a dénigrer, di ma tuutal, di xool, di biiñaka ak a defi yëf ak a yéegal sa bopp, di may sa bopp importance. Fii ku dee ci 7 mètre percal lañ lay suul. Fii fii kenn gënul kenn, waay tataare ma, fii kenn gënul kenn. Fii sag rek a fi nekk, réew mi sag rek a fi nekk. Ku la njëkk a yeewu ne la sàngal say taat. Bu kenn nangu ñu leen di jéem a dénigrer. Ba investir nga, man de investir naa, mu ngi man de sama lii nangam. Bul ñee kenn, koo ñee ñeewul boppam. Tey am na ñoo xam ne buñ la waxoon barki Seydina Muhammad, yow dund sax dootoo ko bëgg, dund sax dootoo ko bëgg. Te man lii laa gis léegi Sénégal, dañ lay bëgg a dénigrer, te fekk yow mi ñuy dénigrer sa day bi nga sànni ci duus bi sax a leen gën di la bëgg a dénigrer. Ndax dëgg la de. Ak di la xool nii, di la niit, xoola naan la nii, di la xool di la niit, naan la ça va ci jàmm, ça va bien, naan la nii di la non. Sénégalais gën a neex ci lu Yàlla bind, man ñii bëgg naa leen. Ay wax la ñuy mottali ko. Tey am na ñoo xam boo leen fëggee 200 euros mënuñu la koo génneel ci compte bi fi ñu toog nii. Ay wax la ñuy mottalikoo ci lijjanteeg làqarti dugal ak génn ci la ñu nekk. Barki Sëriñ Tuubaa Mbàkke. Moo tax ku am sa liggéey bu baax téye ko, ku am sa liggéey téye ko, ku am sa looy sutur. Maa ngi nii tubaarikàlla, man ku ne xam na ne roxu ci tubaarikàlla laab ay mu ngi noonu. Ku ne xam na ne loxoy laab rek lay def ak kuus. Ni mu woowee ni noonu la mënee kuus, noonu la mën a laabee, noonu la mën a takk takk. Te ba pare kuus bi dama koy takk ba mu dëgër. Chaque jour ma dégg ko laab, tey laa gën a focus. Buusew ma, puusuma, paasuma, damay laab ba mu set, ma sang puudar. Des fois sax tubaarikàlla ñu nengeñ ma, ma daanu ba jaaxaan. Bu ma xëyee toog 2 fan wuti doole, wuti karité de dampaat, gën a focusaat ci liggéey bi. Est-ce que yaa ngi dégg? Faru law bay tanek neen yow au moins am nga xëy, yaa ngi xëy di gàddu sa sac di dem. Dañ lay bëgg a dénigrer, bëgg la xeebal sa gagne-pain pour yow nga bàyyi lool, pour yow nga tolloog ñoom même niveau. Europe ku ne xam na ne am fi liggéey bu stable dafa jafe, am fi contrat de travail bu dëgër dafa jafe. Doo xëy rek am ko, il faut nga liggéey ay at, wane preuve, wane sawarte, wane njàmbaarte ba tax ñu jox la contrat indéterminé nga mën a toog focus. Te ku nekk loolu ngay ñaan Yàlla, contrat bu dëgër, ku nekk ñaan nga Yàlla am ko. Am na ñoo xam fu ñu liggéey 6 mois proba la ñuy def balaa ñoo dem bay wax waxi kon ñu ne leen acca demal. Yow Yàlla may la nga toog liggéey ba tubaab bi apprécier sa liggéey, jox la un an pare apprécier waat, dàbbali la, jox la indéterminé, ne la yow sa liggéey do toog. Noo kenn chaque fin du mois ñu fay la, nga fay sa retraite, fay sa fi ngay tëdd, fay sa ndox, fay sa courant, def ci say course, jënd sa lekk, jënd sa naan. Kan mooy am sa sutura nga di ko fowe? Focus leen. Fii ku la wax da ngay raxas ndab, nee ko raxas ba raxas fu dara nekkul. Ku la wax da ngay dagg ay fleur, nga ne ko tey laa gën a mën a dagg. Parce que yow ñi lay dénigrer, barki Seydina Muhammad, sa liggéey boobu noonu buñ ko amoon tey dañuy daw ba fat. La plupart xoolal fii rek ci TikTok bi, ñi fiy xas nit ñi, est-ce que ñoom jàpp nañ ci dara? Ñiy toog di dénigrer sa liggéey, est-ce que ñoom ñu ngi liggéey? Est-ce que ñoom ñu ngi fay seen retraite? Yow ngay liggéey, yaa xam da ngay menace, yaa xam da ngay fomp, yaa xam da ngay raxas, yaa ngi fay sa retraite, tubaarikàlla macha Allah, di fay sa assurance de santé, di ci fayal say doom seeni cantine. Parce que fi mu toll nii retraite moom képp ko ko xalaatut, ah Retraite, c'est plus important de. Ay duma liggéeyal tubaab ak ay duma eggaguma level boobu, mënaguma demal sama bopp. Nit ki nag, boo mënagula demal sa bopp, dangay xam sa bopp. Ay duma liggéeyal tubaab beeg, man de damay liggéeyal tubaab bi vraiment, parce que mënagumaa demal sama bopp te carrément nañ waxante dëgg. Vraiment, sécurité sociale bi mënaguma koo engagé pour fay ko private. Ay da kook sama waa ji. Ah, yow, ñoo xam ne tey jii bu ñu nekkoon Europe sax ñu mën a wax, ñoo xam ne déjà Espagne rejeté na leen, France rejeté na leen, Canada rejeté na leen, ambassade buñ dugg ñu ne leen du fii. Ñoom seen rêve yëpp mooy ndeysaan tey yow ñoom ñu ñëw Europe. Yow nga ñàkk fayda, Yàlla indi la Europe bii, may la liggéey, tubaarikàlla macha Allah, ngay liggéey, Yàlla may la opportunité ngay dem di voyager, ngay dem fu la neex. Xanaa xamoo kaa ma expliqué la, ñii nii nekk ci TikTok bii, ñi nekk ay Azerbaïdjan, ñi nekk ay Ouganda, ñi nekk ay Afghanistan, di xas ñun ñi nga xamante ne dañoo nekk Europe nii. Est-ce que xam nga ne heure boo voyagé ay Paris yooyu bay coppati ay Tour Eiffel, barki Seydina Muhammad, laal nga seen xol, laal nga seen rêve, te duñ la ko wax de. Bu ñu taalee, xam nga lu ñuy wax? Europe de da koo jomb, ñun namuñu Europe. Te barki Seydina Muhammad, bu ñu tëddee di nelaw sax, Europe la ñuy rêvé. Déggoo leen ma de, xaw ma ndax système boobu xam ngeen ko wala xamoo leen ko. Dañuy def genre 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 Europe da koo jomb, ñu ne Europe jomb ñu. Te xoolal visa fépp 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 loo xalaat ñu ngi ko xoolal. Fi may toogee ak yow nii, boo leen yeewoon laaj leen tey lan ngeen bëgg nii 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 ci sa àdduna, boo demee ci Pa Dieng, lekk na seen 400 000 frais de dossier. Nga dem ci Pa Conté, lekk na seen 200 000 frais de dossier. Ambassade Espagne seen rejeté nga fa. Mais yooyu yëpp dañ koy dëxañ toog ci di def genre genre. Europe sans fi indi nit di du xaalis, xaalis indi fi kenn. Ku nekk ak sa destin. Yàllaa ñu jox destin pour ñu ñëw fii Europe di liggéey pour mën a am. Ah, damaa wax dëgg, am na ñoo xam ne ñu ngi Sénégal te namuñu Europe. Am na ñoo xam ne doyewuñu Europe dara, waaye am na ñoo xam moom doye nañ ko dara nag. Vraiment, nañ waxante dëgg, bëgg nañ mais amuñu moyen pour ñëw. Def nañ le tout mais amuñu moyen pour ñëw. Chacun a son destin. Yow noo mën a nekkee ba Sénégal, ki Yàlla teral ku nekk fii, fu mu dugg nga naan xool ko, dugg na fii de, mu ngi noonu. Ba pare nag di wax ci France bay wax rue. Man gis naa koo xam ne day wax ci France bay wax rue. Sëy na bu nuyu naa la. Wax ci France bay wax rue, naan rue xaw ma nan. Signalé. Wax ci France bay wax ci rue, nekk Sénégal xam rue France yi. Oui, xaaral même. Oui, xaaral, ñu ngi may signalé. Ay waay, ñu ngi may signalé. Léegi waa léegi man lan laa fi wax nii man mii ba bañ may signalé nii, live bi signalé nañ ko. Keroog bi mu dugalee kii bi, man am na ku nekk Sénégal ku mësta ñëw Paris, dana ma pourtant boo génnee Tour Eiffel bi noonu en face am na benn kii bi noonu ci côté Sephora bi. Ma ne ko ah bon, chutututut, ay waay, waa man ki may signalé du ay pourtant wuy ma nekk Sénégal xam yu nekk France. Sini merci beaucoup, am na ko ma may ñamala de, mais daa fekkoon ñu may signalé. Chut, oh my God. Ñu xaaral ma, non, ñu ngi may signalé signalement bu metti nii. Sama live bi rouge na, lu neex yàqu na.
Pourtant maa ngi doon wax ay bal, maa ngi doon sensibiliser di wax lu neex, waaye lu neex yàqu na fi mu toll nii parce que ñu ngi may signaler. Lu neex yàqu na, ñu ngi nii di signaler live bi. Lu neex a ngi yàqu nii, lu neex looy. Damaa xam ne nekk ba Sénégal naan bi mu demee ba Paris, dem ba Paris bi mu génnee noonu ci côté Sephora bi, xam nga loolu nga xamante ne tubaarikàlla la dépression c'est en cours. Loolu cuuna borom parfum yu meeri, loolu c'est la dépression est en cours. Loolu mooy demandé nga ba sonn kenn mayu la, fi mu toll yaa ngi rêvé. Loolu ça signifie que tu es en train de rêver, ma chérie. Ah oui, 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 c'est au pur, c'est pas méchant. Waru Solange. Man su ma déggee kenn, su ma déggee kenn naan tekkiwul dara Europe, ay reetaan damay jàpp. Xam nga des fois da ngay gis ñenn ñuy xuloo nii ci TikTok bi, yooyu moom ay xasu waa Sénégal la ak ñi nga xamante ne musuñoo kii tekkiwu fa dara. Pour ñoom ndeysaan tant que ñu ngi lay gis nii rek tekkiwoo dara. Pour ñoom ku tekki mooy maanaam yow boo tekkee Europe mooy, mais Europe fii nii am na ñoo xam ne dañ fay ñëw pour sëy si. Il faut ngeen comprendre, fii dafa am ñoo xam dañoo ñëw pour faatu faatu, am ñoo xam dañoo ñëw pour moodu moodu, mais am na ñoo xam ne dañoo ñëw pour sëy si fii, ñëw ñu fi pour liggéey, pour xëy naan ñu ngi dem di wuti, dañ leen fay indi pour ñu sëy si. Il faut ngeen comprendre loolu. Billaahi wallaahi am na ñoo xam ne sëy see tax ñu indi leen fii. Ñu ngi mel ni tey yow Sénégal nga jóge ci kër gi Dakar dem sëyi Kaolack wala nga sëyi Ndar, da ngay xëy di togg di yàq di dem marché comme ni ngay kiyee Sénégal. Il faut ngeen comprendre vraiment. Tataarement merci beaucoup sama raq ji. Wax fa dëgg Yàlla yonent bi kaa ma expliqué la. Gis nga fii Europe, wax fa dëgg Yàlla lu mu metti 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 tane Sénégal nag. Sénégal nag yëf yi dafa demee boor. Am na fi ñoo xam ne Yàlla da leen a teral. Ñun bu ñu amoon, man tey laa wax, man tey su ma amoon lu ne gaañi Sénégal, man du ma ñëw naan maa ngi faatu faatu, du ma ko def. Damay toog Sénégal, mais aw ma ko. Xëy na Yàlla daf Luka ñëw na. Aber du bist langsam. Langsam, Luca. Ah, nee na daa safa saw. La de. Heureusement bi nga nekkee góor, boo nekkoon jigéen dama tiit ci yow. Jigéen da ngay mën a téye saw. Man mii am naa ñaari doom, mais ba tey damay téye sama saw. Waaye jigéen joo xam ne doo téye saw, ah loolu moom c'est grave. Bëgguma genre jigéen ñooñu ñi nga xam ne mënuñoo téye saw nii. Loolu c'est déjà ouvert. Ah man de sëy naa ni ba am ñaari doom, saw mën naa xëy téye ko ba ngoon, sant Yàlla. Am na ñoo xam mënuñoo téye saw de. Lay lay la la fi ñuy dawee bay dem ci douche ba ak fa muy rogalaanee benn la. Ah ah dama jommi. Jigéen da nga téye saw, waaye boo toogee di saw mais mel ni paxu nax naan cur. Loolu tamit man xanaa xamoo damaa mën a seetlu. Live ba yàqu na, sama chef ñëw na, maa ngi coupé. Nee na daa xiif, maa ngi dem defari jël ko mu lekk. Au pire abi